Ngay def ba choisir application bi la neex, moo xam WhatsApp wala Facebook wala YouTube, nga activer ko ci bouton bi taal sa téléphone, nga xam ne boo ko bësee deux fois rek WhatsApp ñëw, wala boo ko bësee deux fois YouTube ñëw. Loolu boo ko bëggee activer, dañuy dem paramètre. Boo duggee paramètre ba nga wàcc ba fii mu la bindal fonction avancée, nga dégg fii cliquer. Boo cliquer, nga ñëw fii mu la bindal touche latérale, nga dégg fii dugg. Boo duggee fii nag, da ngay activer lii tout d'abord. Boo ñëwee fekk ñu désactiver ko comme nii, da nga koy activer. Boo ko activer nag, yaay choisir. Bu fekkee da nga bëgg bouton bi taal sa téléphone, boo ko bësee deux fois appareil photo bi da di activer wu facilement, mën nga ko bàyyi fii mu la bindal lancer rapidement l'appareil photo. Exemple yi, su ma bësee bouton bi taal sama téléphone deux fois, appareil photo bi day activé wu rapidement. Xaaral ma wan ne gis nga. Bu la neexee nag nga choisir application bi la neex. Bu la neexee nga choisir WhatsApp wala Facebook wala Instagram. Boo ko bëggee nag choisir, da ngay wàcc ba fii mu la bindal ouvrir l'application, nga daal di koy activer fii. Boo ko activer fii nag, nga daal di ñëw ci réglage bi. Boo duggee nag, da lay andil application yi nekk sa téléphone yëpp. Yaay choisir nag application bi ci bëgg a activer. Comme exemple, ma activer ci WhatsApp. WhatsApp mi ngi nii. Kon damay cliquer ci WhatsApp, mu daal di activer wu. Léegi su ma bësee bouton bi taal sama téléphone deux fois, WhatsApp bi day affiché wu. Comme exemple, gis nga, même su ma génnee sax ñëw ci menu bi, su ma ko bësee deux fois, WhatsApp bi day affiché wu rapidement. Gis nga, ak fépp foo mën di nekk nag, même bu téléphone bi tëjee sax, boo bësee bouton bi taal sa téléphone deux fois, WhatsApp bi day affiché wu facilement.